Rufisque, dëkkub Lébu, nekk itam bërëb bu bëri cosaan ak aada. Jamono ji askan way yewoo ca quartier bi ñu naan Géddal newoon ci jàmm ndax xeetu foosu canal bi jaar ci seeni buntu kër.
Waaye effectivement canal gi nag moom xet gi sonal nañu lool nag, wax dëgg Yàlla, ndax depuis maire bi mu fi defaree seen cantine yi ci kaw canalisation bi ba pare, dañoo jël cantine yi def ko fi ba pare nag toog seetaan ñu. Xet bu bon mu ngi fi ndax cantine yi ñu fi def benn douche lañ fi def te seen fosse bi ci biir cantine ci biir canal gi lañ ko monté. Moo waral ndox mi day daw ba suñu buntu kër gi nii daal di fiy tag, ndax am na yeneen i travaux yu ñu def fële, travaux yi àggugul, ndox mi yëpp fii lay tag suñu buntu kër gi. Bu tagee fii nag fu mu nekk nii moom mu ngi nii, ñun mënuñoo nooyi guddi, mënuñoo nooyi bëccëg, kuñ ci dimbale nag ñu jël.
Mu mel ni du xeetu foos rek mooy problème bi, ndax am na ay nit yu faral di tuur ndox ci wetu tuyau yi, muy li nga xamante ne ni da leen di jural jafe-jafe bu baax a baax saa su ñuy nooyi.
Kuy saw sax ci canal gi ngay sawee. Mairie baa ngi ne amul douche publique te canal gi cantine yi ñu fi def nag benn cantine, benn canal de cabinet dong lañ fi def te mu nga ñu teg sa waturaay ba di ci fayeeku nag. Fii nag suñu boor bi yëpp amul douche publique, ndax kuy ñëw boo gisul kenn ci kan buntu canal gi nga koy joxeñee daal di fii def li ngay def. Buñ la waxee fii du sawukaay nga mer wala nga gis sa bopp. Boobu ba nëga ni ñu ngi nii, wax nañu guddi, wax nañu bëccëg, saw maa ngi nii fu mu nekk nii suñu kër gi kenn mun la nooyi ndaxu xetub saw, te àddina bi ñëpp xam nañ xetub saw ni mu mel ndax asib la. Guddi gi nag moom kenn waxaale ko moom, da nga naan fii nag fu mu nekk nii xanaa waa Bignona ñëpp nag ñoo fiy tuuree ndox partout nag, partout.
Ca Santhiaba nemmeeku nañ fa itam problème mu canal, ndax canal ba yeggul, rax ca dolli dafa fees dell ak mbalit, muy li nga xamante ne ni day jural ay jafe-jafe askan bu fa yeewoo.
Canal bi yàgg na fi trop, dañ ko tëjoon, mais bon, tëj bi àggul quoi. Biñ ko tëjee ba tey dañuy jànkoonteel ay problème. Tëj bi nag suñu sañoon dañ koy yóbbu ba mu rejoindre canal principal bi nekk fële. De ce fait dootuñu am benn problème fii quoi. En plus gars yi bu ñuy ñëw di tuur si instant bi dafa fatt, mbalit beeg yëpp dafay ñëw di kii. Saa yi problème yooyu daal la ñuy jànkoonteel jamono jii nii. Taw bi bu commencé ndox yi jaalatul si canal bi, ndax canal bi instant bi dafa fatt, kon dafay déversé wu waat ci biir kër yi nga xam te ne nii mooy kër voisin yi, ñi nga xam ne ñoo gën a jege. Léegi de ce fait ñooñu dañuy nekk ci ay problème. En plus da leen indil feebar ndax paludisme bi bu ñu nee canal dañuy wax moustique. Kii di moustique xam ne bu laalee gars yi rek da ngay am paludisme, te feebar boobu noonu bu kiiwee di nga doy, ñaanuma ko Yàlla, da mën nga si ñàkk sax sa bakken.
Fii dañ fiy tuur ndox ba canal bi fees, sax yi di ñëw di dugg suñu biir kër, te sama jabar rakk ji ni ci biir kër gi mooy bale canal bi. Bu balee nit ñi ñëw tuur ndox, te bu ñu waxee ñun mujj gi dañu pare léegi si canal bi, ndax bu sama jabar rakk bale pare ñu tuur, ñu ñëw ñuy wax ñu indil ñu ay problème. Canal bi canalu buur la, kenn moomu ko, moo tax léegi ñu génn si canal bi. C'est vrai que nag mbedd mi dina ko bale ba mu set, bàyyi canal bi. Canal bi daal kuñ ci mënoon a dimbali te Yàlla tax, parce que am na maire bi ñëw na fi démb, xam nga barki démb, kenn ku jigéen ki naan ñii dañoo sàggan, ndax xoolal seen buntu kër gi, war naa xam ne lii du question da ngay bale wala ngay tuur ndox di sotti fii wala ngay raxas wala ngay fóot di tuur fii. Lii nappe d'eau la, nappe d'eau baa ngi nii, ban nañ ko ba dañu gas teen fële pour léegi ndox mi di ci dugg. Lii nag côté bii mooy wal di génn. Léegi bi mu génnee mu dajeeg sama jabar rakk bi, kooku ne ko ñun sàgganuñu de, lii du salte, lii nappe d'eau la, moo tax ndox mi génn nii. Mu ne léegi da ngeen war a wut racole ngeen régo kii ngeen di ko monter ci seng bi pour mu mën a dem. Nappe d'eau bi nag ñun mënuñu ci dara parce que bañ nañ ko ba gas nañu teen. Ñun daal lu mën a am ba am ku ñu mën a dimbali ci canal bi dimbali ñu, parce que xet gi day jékki-jékki dugg suñu biir kër gi, du ñu mën a def dara loolu xetu canal bi. Canal bi daal mooy suñu problème, parce que li tax ñu bu nawet jotee fii ndox mi day dugg ba ci biir kër gi, salte bi day dugg ba ci biir kër gi, ndax tamit dëkk bi neexul, seng su ay senga bu bàddee ko, senga bu bàddee ko rek yëpp ay dugg si biir. Ñun daal loolu mooy suñu problème. Canal bi daal kuñ ci dimbali rek te Yàlla tax rek mooy suñu problème.
Su canal bi fàttee du ñoom waa Santhiaba ñoo ko def, waaye seeni dëkkandoo ñoo fay faral di ñëw di tuur seeni mbalit, ndax ñoom ñu ngi def lu ñu mën ngir sàmm cetu canal gi.
Ñun ñu ngi nekk instant bii nii ci benn dynamique boo xamante ne nii dañuy def ay cotisation chaque fin du mois. Cotisation yooyu ñuy def chaque dimanche, deux dimanches ci fin ci kii bi, deux premiers dimanche ci mois bi dañuy ñëw set setal canal bi, defaraat. Léegi en plus am na gardien, comme ni ma la ko waxee, am na gardien boo xam ne moo fiy ñëw. Gardien boobu bi mu commencé di ko garder ba tey kii amélioration am na quoi. Mais gardien boobu noonu ñun ñoo koy fayal suñuy propre moyen, comme li ma la wax, ci cotisation boobu noonu lay jóge pour ñu fay gardien boobu noonu. Léegi kon sur ce ñi nga xam ne ñoo fi dëkk mënuñu di fay pour ñu koy garder ba pare ñu koy taxalaat. Ñi nga xam ne ñoo koy taxal ñooy ñi nga xam te ne nii ci quartier environnant yi lañ dëkk quoi.
Ñoom seen koñ yi amul canal, côté bi seen côté bi ñu dëkkee ñoom dañ ko tëj. Léegi de ce fait ñoom dañuy ñëw ba suñu koñ di ñu taxalal, di ñu bàyyil ay mbalit fii quoi.
Mën nañu ne ni canal bi jafe-jafe yi muy jural askanu Santhiaba ak waa Geddal métti na lool. Gannaaw ba ñu jéemee ak seeni pexe, ñoo ngi dellu di sàkku ndimbal ci seeni njiit ñu taxawu leen.
Ñun daal bu ñu sañoon ku ñu jàppale si canal bi, ñu ngi ci quoi. En fait liñ naan ndimbal da ciy fekk loxol borom, ñu ngi ci am surplus daal lañ bëgg koo xam ne dina ñëw appuyer ñu, teg ñu loxo, ñu continuer li ñuy liggéey, incha Allah.
Autorité daal moom fu mu ne mooy li may wax rek, kuñ ci mën a dimbali nga dimbali ñu ci. Ñun nag waxuñu ñëw ni fu mu nekk dinañ leen defal nangam te kenn duñu ko defal. Ñun waxuñu loolu. Ñun daal ku ñu mën a dimbali te Yàlla tax nga dimbali ñu, ndax yéen la fi Yàlla teg de, yéen nag la fi Yàlla teg.